Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki talaba yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa di ñëw ak yéen ci seen dars sarfu abra sabaka al ankabutiya abra al WhatsApp, muy dars boo xamante ne bi itam takmila la li sifati al musabbaha allati sabaqa an tanawalnaha saabiqan. Tey nag ñu war a ñëw ci axwaalu sifa al musabbaha wa maxmuliha wal awjih al irabiya li maxmuliha. Ñu war a ñëw ci axwaal yi nga xam ne moom la asifa al musabbaha am ak al awjuh al irabiya li sifati al musabbaha insha allah. Waaye itam di ko ictimaade ci hada al kitaab li Ibni Malik, te mooy Alfiya Ibnu Malik. Ñu war a ñëw ci tàmbali fii Ibnu Malik di waxe ne farfa biha wansib wa jur maa al wa duuna al masxuuba al wa mattasal biha mudaafan aw mujarradan wala tajrur biha maa al suman min al xala wa min idaafatin li taaliha wa ma lam yaxlu fa huwa biljawaasi usima. Xam naa mooy dars boo xam ne it xëy na du nuru lu jafe lool sax, waaye du nuru lu itam lu yomb lool, waaye buñ ko tërkiisee rek incha allah bàyyi ci xel, ndax axwaal moom buñ ko waxee dafay làmboo ay sew-sew ci biir. Moom moo tax itam sax ñu bëgg a tanaawul hada dars bi luxatikum aw bi luxatina al mahalliya ngir mu gën a leer, ngir sew-sew yi nga xam ne moo ne ci al sifaat al musabbaha aw al sifatu al musabbaha. Moo tax Ibnu Malik wax ne farfa na nga rafaa biha ak sifatul musabbaha, wansib kathalika na nga nasabitam ci sifatul musabbaha wala ak sifatul musabbaha, wa jurra na nga jar maa sifal musabbaha. Lan ngay rafaa, lan ngay nasab, lan ngay jar maa al, muy loo xam ne daa àndaaleeg al. Daa bëgg a wax ne li ngay rafaa maamuun mi day am al, wala li ngay nasab maamuun mi day am al, wala li ngay jar maamuun mi day am al, wa duuna al, wala sax mu bañ koo am. Moo tax mu ne kon li ngay rafaa masxuuba al, mu ànd ak al, wa ma ak loo xam ne ittasala jokk na biha ci moom, mudaafan mu nekk mudaaf. Loolu dana ñëw sax ci tafasil yi mu gën a leer, aw mujarradan wala mu nekk mujarrad. Foofu Ibnu Malik daa wax ne asifatul musabbaha ci boppam moom benn mu rafaa wala mu nasab wala mu jar, ndax ku ne xam na ne li asmaay jagoo mooy araf wa nasbu wal jar. Bu dee jësmu moom ci fi'al moo koy def, waaye lisim moom du jësam. Yaakaar naa sax boo demee ca njëlbeenu Ibnu Malik am na fu mu la koy jàngale foofu ci wal jarru qad xussisa bil ismi kama wala wal ismu qad xussisa bil jarri kama qad xussisa al fi'lu bi an yanjasima. Lisim moom lañ jagleel a jar, waaye itam nag rafa ak nasab li tax waxul jagleel, daa bëgg wax rek rafa ak nasbu lisim ak fi'al ñoo ci yemoo, ñoom kenn ëppalewu ci sa morom. Waaye lisim dana rafa, dana nasab, waaye dana jar, lim du def mooy jësam. Waaye moom sifatul musabbaha li muy rafa ak li muy nasab Ak li muy jar, dañuy wax ne bi mu koy rafaa benn mu am alif ak laam, an takuna muqtaranan bi al aw xayr muqtaranan biha, benn mu am alif ak laam wala mu bañ am alif ak laam, mooy mu taara wala mu bañ a taara. Ba mu koy nasabit benn mu taara wala mu bañ a taara, ba mu koy jar itam benn mu taara wala mu bañ a taara. Axwaal yooyu nag boo ko boolee dafay mel ne dafa lay jox sitta. Maanaam da ngay wax ne asifatul musabbaha benn mu am alif ak laam wala mu bañ a am alif ak laam, waaye ba muy rafaa benn mu taara wala mu bañ a taara. Wala boog da ngay wax ne asifatul musabbaha ci maamulam benn mu rafaa ko muy benn, wala mu nasab ko muy ñaar, wala mu jar ko muy ñett. Waaye nga delluwaat wax ne ba mu koy rafaa benn mu am alif ak laam wala mu bañ ko am, ba mu koy nasab benn mu am alif ak laam wala mu bañ ko am, ba mu koy jar benn mu am alif ak laam wala mu bañ ko am. Boo ko boolee muy juróom benn xaala yi. Ñu doog a ñëw nag ci maxmul mi. Maxmul mi mooy li muy rafaa te mooy li mafuul bi njëfteefam. Maamul mi itam am na juróom benn mbir, juróom benn xaala. Xaala bi ci njëkk mooy maamul mi ci boppam benn mu am alif ak laam muy benn, wala mu laaf lu am alif ak laam muy ñaar, wala mu laaf damiir muy ñett, wala mu laaf lu laaf damiir muy ñeent, wala mu laaf nakira muy juróom, wala mu bañ a laaf bañ a taara muy juróom benn. Kon ñu daanil audio boobu bi te ñëw ci tafasil yi wala saraxu bi mu gën a leer. Kon ci misaal moo tax al asifatul musabbaha xaalataani huma. Kon asifatul musabbaha ñaari xaala la am, mooy benn moom alif ak laam, an takuna muqtaran bi alif bi al, te mooy nga ne al xasanu al jamilu, wala nga ne al hazinu. Foofu gis nañ am na alif ak laam. Wala nga ne xasanun jamilun hazinun, maanaam mooy mujarrada min alif wala am aw min al, wala boog amut alif ak laam. Waaw, kon mooy léegi nag ñu jëm ci wa binaan ala haatayni al xaalayni aw xaalatayni fa inna li maamuli sifati al musabbahati axwaalu sitta, axwaalun sitta hiya an yakuna al maamul muqtaran bi al. Ci ñaari anam yooyu nga xam ne, wala ci ñaari xaala yooyu ci ngay xam ne kon maamul bi nga xam ne mooy maamul sifatul musabbaha am na juróom benn xaala. Mooy jëmmi maamul mi am alif ak laam, te mooy xam nga sifatul musabbaha moom ñaari anam yooyu leer na, mooy benn moom alif ak laam wala mu bañ ko am, moom ala kulli xaal ñaari yooyu mënu ko weesu. Waaye jëmmi maamul mi nag moom benn mu am ko, nga ne alxasanul wajhu muy benn, kon am na alif ak laam. Waaye nag dañ laa waxoon ci ne itam bu amee alif ak laam it dañ laa waxoon moom maamul mi benn ñu rafaa ko, moo tax ñu ne al wajhu rafaa ko foofu, wala benn ñu nasab ko, nga gis al wajha fële ñu nasab ko. Waaye ci kaw jëmmi sifa bi nga xam ne benn mu am alif ak laam wala mu bañ ko am alif ak laam, moo tax ñu joxal la misaalum alxasanu mooy sifatul musabbaha am alif ak laam, waaye xasanun kasaalika mooy sifatul musabbaha amut alif ak laam. Nga xam ne ñaari misaal yooyu yëpp pour mu gën a gàtt noonu moom lay jëlandoo, maanaam day jël as sifa am na alif ak laam muy alxasanu, fële amut alif ak laam muy xasanun, waaye mu jël al wajhu am na alif ak laam ñu rafaa ko, am na alif ak laam ñu nasab ko ala kulli xaal. Fal maamul al wajha muqtaran bi al maa sifati al musabbaha al muqtaran bi al wa al mujarrad minha, ànd ak sifa musabbaha mi nga xam ne benn bi am na alif ak laam, bi ci des amul alif ak laam, te waxoon nañ la ñaari xaala yooyu da ko taxoo, mooy benn mu am alif ak laam wala mu bañ a am alif ak laam. Kon moom mooy xaala bi nga xam ne mooy bu njëkk bi. Kon ci gàttal nañu wax ne as sifatu al musabbahatu ñaari anam lay rafa wala muy nasabe wala muy jarre, mooy benn moom alif ak laam wala mu bañ am alif ak laam. Li muy rafaa itam mooy maamul mi benn moo am alif ak laam, te mooy misaal mu njëkk bi, te mooy al wajhu am na alif ak laam ñu rafaa ko, al wajha am na alif ak laam foofu itam ñu nasab ko, mën naa am alif ak laam it ñu jaral ko, mooy alxasanul wajhi mën nga ko wax itam. Bu ñaareel mooy an yakuna mudaafan lima fiihi al. Kon benn moom maamul mi Mu laaf lu am alif ak laam, mu laaf lu am alif ak laam, moom amu ko waaye daa laaf lu am alif ak laam. Alxasanu sifatul musabbaha la, wajhi gi nga xam ne mooy maamulam, maanaam moom lañ mën a jàpp ne bu doon mafuul bihi mooy mafuulam, bu doon mudaaf ilayhi mooy mudaaf ilayhim, bu doon tamyiisam mooy tamyiisam, comme niñ ko jànge woon ci ginnaaw. Waaye wajhi foofu pour mu mën a matale sart yi ñu ko wax, kon faaw mu laaf lu am alif ak laam, maanaam amul alif ak laam waaye laaf na lu am alif ak laam. Mooy wajhi amul alif ak laam waaye al abi gi mu laaf am na alif ak laam. Loola it su boobaa alxasanu dana jëf jëfi fi'alam, te foofu gis nañ ne wajhi day nekk mudaafun ilayhi wa huwa mudaaf, al abi nekk itam mudaafun ilayhi. Foofu moo tax waaye jëmmi alxasanu it bu ko neexee bañ am alif ak laam ci misaalum ñaareel mi, moo tax nga ne xasanu wajhil abi. Waaye foofu li nga ciy misaal gisaale nga ne ñaari adam yi yëpp day ànd ak moom, waaye gisaale nga ne itam wajhil abi foofu amul alif ak laam waaye laaf na lu am alif ak laam. Loolu mooy misaal mu leer ala kulli xaal. Kon ñu daal audio bi ci continuer ci ñetteelu misaal bi. Al misaalu salis mooy an yakuna mudaafan ila damiril mawsuuf. Xam nga dañ laa waxoon benn mu taara muy benn, te mooy al wajhu gële nga njëkke, wala mu laaf lu taara muy ñaar, al abi laafut waaye laaf na lu taara. Bu ñetteel bi nag mooy mu laaf damir, comme lu mel ne nga ne marartu bi rajulil xasani wajhuhu, al xasani, wala nga ne xasanin wajhuhu, boo ci wax baax na, mooy alif ak laam wala ñàkk ko rek ñoo ci am. Xam nga alxasani sifatul musabbaha la, wajhuhu mooy maamulam, ñu ne waaw maamulam amul alif ak laam de, ñu ne kon ah mbaa daa xët sart bi, ñu ne nañ xoolaat. Laafut loo am alif ak laam de, mbaa daa xët sart bi, ñu ne nañ xoolaat. Waaye nag laaf na damir te daa bokkoon ci ay sartam, bu laaf bu amul alif ak laam, laafut lu am alif ak laam, na laaf damir te wajhuhu nga wax, kon mooy faa'ili alxasan ala kulli xaal. Alxasan benn mu taara mooy alxasan, wala mu bañ a taara mooy xasanin wajhuhu ala kulli xaal. Bu ñeenteel mooy an yakuna mudaafan ila mudaafin ila damiril mawsuuf, wala mu laaf lu laaf damir. Taarawut ñu ne ah, laafut lu taara ñu ne ah, laafut damir ñu ne ah, waaye laaf na lu laaf damir. Lu mu laaf lu laaf damir, marartu bi rajulil xasani wajhu xulaamihi. Ñu ne foofu lan mooy asifatul musabbaha? Mooy alxasan am na alif ak laam. Lan mooy maamulam? Mooy wajhu. Ñu ne taara na, ñu ne déedéet ndax waxuñ al wajhu. Laaf na, ñu ne déedéet ndax waxut wajhuhu. Laaf na lu taara, ñu ne déedéet ndax waxuñ wajhul abi. Waaye laaf na lu laaf damir, waaye wax na wajhu xulaamihi, te xulaamihi mudaafun ilayhi la, te laaf na damir, damirul mawsuuf. Li tax ñu ne damirul mawsuuf nag mooy lan mooy sifa si foofu? Alxasan mooy sifa si. Kan la ñuy melal? Mooy arrajul, moom la ñuy melal, kon mooy mawsuuf bi. As sifa al mawsuuf loolu lay jariñ, maanaam bu ñu nee sifa mooy melaw yi, li ñuy melal mooy al mawsuuf. Kon góor gi la ñuy melal, kon góor gi ñuy melal damir bii nga xam ne moo aju ci xulaam ca lay dellu, moo tax xulaamihi haa googu ci arrajul lay dellu. Loolu la maanaam damirul mawsuuf, maanaam damir boo xam ne day dellu ca kañuy sifaal. Kañuy sifaal nag mooy arrajul, ndax sifa si mooy alxasan, kañuy melal mooy arrajul, kon damir bay dellu ci moom mooy damirul mawsuuf ala kulli xaal. Kon moom it almaamul laaf na lu laaf damir, te mooy laaf na xulaam, te xulaam laaf na damir, su boobaa al wajhu foofu faa'il la ci alxasan, moo tax da koy rafaa ala annahu faa'il. Wa marartu bi rajulin xasanin wajhu xulaamihi, foofu ba tey xasan lay delluwaat di wax ne rek comme benn mu taara wala mu bañ a taara, moo tax mu ne xasanin, fee mu ne alxasani. Foofu it wajhu xulaamihi, wajhu ala annahu faa'ilun wa huwa mudaaf, xulaamihi mudaafun ilayhi. Nga xam ne boo doon xool ba xam matal na sart yi, boo indee ñeent yëpp, ñett yëpp day génn, nga ñeenteel bi nag moo koy matale. Mooy bi njëkkoon a wax mooy amul alif ak laam, ñu ne wajhu déedéet amu ko de. Laafut ndax ne woon wajhuhu amu ko de. Laafut lu taara ndax li mu laafit amul alif ak laam, waaye li mu laaf am na damir te daa bokkoon ci sart yi. Kon su boobaa wajhu faa'il ala annahu faa'il, xulaamihi nekkun mudaafun ilayhi.
Kon fal maamul wajhu mudaafun ila gulaam allasi huwa mudaafun ila damirin aid ila al mawsuuf, te damir bi mu ngi dellu ci mawsuuf mi, te mawsuuf mi mooy ar rajul ala kulli xaal. Kon mooy ñeenteel bi ci lu aju ci maamul bi. Juróomeel bi mooy an yakuna mujarradan min al walakinahu mudaaf, waaye nag mudaaf ila nakira, wala mu nekk loo xam ne mujarrad la. Mujarrad mooy loo xam ne amul alif ak laam, waaye nag dafa laaf nakira. Mooy lu mel ne nga ne alxasanu wajhu abin, wala mu bañ am alif ak laam nga ne wa xasanun wajhu abin, bu mu ci mën a doon baax na. Boo ne alxasanu wajhu abin, alxasanu mooy sifatul musabbaha, wajhu nekk faayil xasan, wa huwa mudaaf, abin nekk mudaaf ilayhi. Nga ne waaw, al wajhu mi nga xam, wajhu mi nga xam ne mooy maamul mi am na alif ak laam, ñu ne déedéet. Laaf na damir, ñu ne déedéet. Laaf na lu am alif ak laam, ñu ne déedéet. Laaf na lu laaf damir, ñu ne déedéet. Waaye laaf na nakira, ñu ne waaw. Kon moo juróomeelu sart bi ala kulli xaal. Kon wa huwa mudaaf, abin mudaafun ilayhi walakinahu nakira. Juróom-benneel bi an yakuna mujarradan min al wal idaafa. Juróom-benneel bi mooy mu nekk mujarrad ci al ak idaafa, nga xam ne maanaa amut alif ak laam, waaye itam idaafa wut. Kon mel nga alxasanu wajhan wala nga ne xasanun wajhan. Wajhan mooy almaamul, ñu ne amul alif ak laam, ñu ne déedéet. Laafut, ñu ne déedéet. Laafut lu taara, ñu ne déedéet. Laafut damir, ñu ne déedéet. Laafut lu laaf damir, ñu ne déedéet. Laafut nakira, ñu ne déedéet. Waaye nag mujarrad la, mooy laafut taarawut, su boobaa itam matal na sart yi. Kon ci misaalaat wajhan ci gën a leeral, buñ doon laaj ndax matale na sart yi, dañuy xool ndax juróom benn sart yi ñu wax yëpp matale na ko. Ñu tàmbulee ci ndax am na alif ak laam, ñu ne amu ko, ñu ne xëtt na ko. Kon ñu ne kon ndax laaf na lu am alif ak laam, ñu ne amu ko, ñu ne xëtt na ko. Ñu ne ndax laaf na damir, ñu ne déedéet, ñu ne xëtt na ko. Ñu ne ndax laaf na lu laaf damir, ñu ne déedéet, ñu ne xëtt na ko. Ñu ne ndax laaf na nakira, ñu ne déedéet, ñu ne xëtt na ko. Waaye ndax mujarrad la, ñu ne mujarrad la, ndaxte taarawut laafut, kon matale na sart yi ala kulli xaal. Loolu mooy juróom benn sart yi nga xam ne moo aju ci maamul mi. Kon ñu daaneel audio boobu bi te ñëwaat ci beneen audio bi incha allah. Léegi nag axwaalu irabiya li maamuli sifa al musabbaha, loolu yaakaar naa jiitu woon nañu jàngoon ko saabiqan. Araf alam alimtu an saabiqan anna sifata al musabbahata أن الصفة tarfau maamulaha ala annahu faa'il wa tansibu ala annahu sabiun bil maf'ul ida kaana maarifa wa ala tamyiz ida kaana nakir wa tajurruhu bi idafatiha ilayhi falimamuliha thalathata awjuh aw falimamuliha thalathatu awjuhin, thalathatu awjuhin: arrafu wa nasbu wal jar. Jiitu woon nañu wax ne sifatul musabbaha dana rafa maamulam ci mu nekk faayil wala mu nasab ko mu nekk sabih bi maf'ul bihi. Waxoon nañ nag ne du nekk maf'ul bihi, ndax maf'ul bihi moom fi'lu mutaaddin moo koy am, waaye fi'lu laasim moom laa yataadda ila maf'ul bihi, loolu leeroon na. Waaye nag comme fi'lu laasim du am maf'ul bihi, te li ñu xamoon ci atem nasab ala al maf'ul yi ala annahu maf'ul bihi, kon su boobaa loolu moo tax ñu ne kon ala annahu sabihun bil maf'ul isa kaana maarifa. Bu fekkee sifatul musabbaha li nga xam ne moom la rafa bu dee maarifa la, wala boog li mu nasab bu dee maarifa la, dañ koy tudde sabih bil maf'ul bihi ndax li mu nekk fi'lu laasim. Bu fekkee li mu nasab dafa nekk nakira, su boobaa dañ koy tudde tamyiz wala sax sabih bi maf'ul bihi. Ala kulli xaal kon benn li mu nasab nekk nakira ñu tudde ko sabih bi maf'ul bihi wala tamyiz. Waaye li mu nasab moom bu fekkee maarifa la, kooku sabihun bi maf'ul bihi lay doon, waaye tamyiz moom mënu ko nekk ndax tamyiz du nekk maarifa ala kulli xaal. Kon ñetti anam yooyu la am. Ginnaaw ñetti anam yooyu la am itam, yaakaar naa pour ñu leeral ñetti anam yooyu Faaw ñu ñëw ci jëmmi sifa si ci boppam, ci yan axwaal lay mel pour mën a am ban xaala lay mel pour mën a rafaa wala mu nasab wala mu jar. Kon dañuy daaneel audio boobu pour ñëw ci beneen bi. Waaw, laa tajuuzu al awjuhu thalaatha arrafu wa nasb wal jarru fi jamihi al ahwaal wa ilayka bayaanu zalika. Sifatul musabbaha ci ñetti awjuh yëpp, te mooy arrafu wa nasb wal jar, du caagi ne dafay dagan ci ñetti anam yëpp nag ci asifatul musabbaha ci liñ lay bëgg a wax nii. Masalan bu fekkee asifatul musabbaha dafa nekk mujarrada min al, maanaam amul alif ak laam, su boobaa dana dagan ci maamulam ñetti anami arab yëpp. Maamul mi mën nañ ko rafaa, mën nañ koo nasab, mën nañ koo jar. Kon mën ngaa wax ne muhammadun asanun wajhuhu, ñu rafaa ko, wala asanun al wajha ñu nasab ko, wala nga ne asanun wajha ba tey ñu nasab ko xalaa annahu tamyiz parce que nakira la, wala nga ne asanul wajhi ñu jar ko, loolu dagan na. Wala nga ne muhammadun asanun wajhul abbi, foofu day delluwaat ca la daganoon rek, mooy maamool mi taarawut waaye laaf na lu taara, su boobaa la mu laaf boobaa mu maamool mën nañ ko rafaa. Asanun wajhal abi maamool mën nañ ko nasab, laaf na lu taara parce que doon ci taarawut. Asanun wajhil abi laaf na lu taara doon ci taarawut, mën nañ ko jar. Marartu bi rajulin asanin wajhuhu, laaf na, mën nañ ko rafaa. Asanin wajhahu laaf na, mën nañ ko nasab. Wa hakaza, comme niñ ko misaale rek pour mu gën a leer, loolu leeroon yaakaar naa. Léegi nag bu fekkee sifa si dafa am alif ak laam, su boobaa moom ñaari anam yi rek lay man ci axwaalu salaasa, waaye benn anam bi moom du ko man. Masalan bu fekkee dafa am alif ak laam, su boobaa dagan na arrafu wa nasbu fi jamii axwaalil maamul as-sitta, maanaam maamul yi ci anam yooyu ñu la wax yépp, mooy benn mu taara wala mu laaf lu taara wala mu laaf damir wala mu laaf lu laaf damir wala mu laaf nakira wala taarawul laafut. Foofu ñaa juróom benn anam yépp bu fekkee sifal musabbaha amul alif ak laam, mën naa rafaa, mën naa nasab, waaye mënta jar. Lu tax mënta jar? Bu dee jar dañuy duggaat ci buntu idaafa boo tax, parce que buntu idaafa dafa am ay sart, ndax daa am lu ñu tuddee idaafatu maada ak xayru maada. Xayru maada mooy idaafa loo xam ne dafa am sifatul musabbaha wala ismu faa'il wala lu mel ne sifa rek mu gën a gàtt, aw an yakuna al mudaaf wasfan. Mudaaf bu fekkee dafa nekk wasf te am alif ak laam, dañ laa waxoon ne mudaaf ilayhima daa war a am alif ak laam, wala mu laaf lu laaf lu am alif ak laam, wala boog mu laaf lu am alif ak laam. Ala kulli xaal, masalan boo ne woon alxasanul wajhi, foofu day baax parce que alxasanu sifatul musabbaha la, am na alif ak laam, kon al wajhi daa war a am alif ak laam. Boo ne woon alxasanu wajhil abi itam mu baax, mooy alxasanu sifatul musabbaha la, am na alif ak laam, wajhil abi, wajhi mooy maamul mi, amul alif ak laam, waaye li mu laaf am na alif ak laam te mooy al abi. Parce que boo ne woon alxasanu wajhin du baax, boo ne woon wajhi abin du baax. Loolu yaakaar naa ci la Ibnu Malik di jubloo sax ci lu mel ne bay wax rasi jaanin, nga xam ne rasi jaani ca buntub idaafa. Na ko waral nag mooy saydun daaribun rasib jaani. Boo nee rasib jaani dana baax, boo nee rasi jaanin du baax, boo nee rasin du baax. Maanaam bu dee ismu faa'il ji dafa am alif ak laam, su boobaa li muy idaafa daa war am alif ak laam wala mu laaf lu am alif ak laam, comme niñ ko misaale fii. Kon boo ne woon alxasanu al wajhi mu baax ndax am na alif ak laam, boo ne woon alxasanu wajhil abi mu baax ndax li mu laaf am na alif ak laam, waaye boo nee wajhi abin du baax, boo nee wajhin itam du baax ndax amul alif ak laam, laafut it lu am alif ak laam. Loolu nag ci buntu idaafa lay aju. Ala kulli xaal loolu moo tax nga ne waaw. Kon Dafa mel ne juróom benni axwaal yiñ ma joxoon ñaar rek la ci man. Loolu dina nga ko bàyyi waale xel. Mooy boo ne alxasanul xuluqi, da ngay delluwaat ca maamuul ma. Kon maamuul ma foofu am na alif ak laam. Alxasanu xuluqil abi, maamul ma amul alif ak laam, waaye laaf na lu am alif ak laam. Kon ñaari xaala dong daa mel ñoo fi nekk, te juróom benn xaala la woon. Te buñ ne la nag ñaari xaala yii ñoo dagan ci barabu jar, kon ñeenti xaala yi ci des yëpp dagan. Ma ne waaw, ñeenti xaala yi ci des mooy yan? Mooy su fekkee asifatul musabbaha dafa am alif ak laam, dafa am alif ak laam benn, kon bu laafee, bu fekkee maamul ma dafa laaf damir, kenn wur koo jar. Bu dee maamul ma dafa laaf lu laaf damir, kenn wur koo jar. Bu fekkee maamul ma dafa nekk mujarrad, kenn wur koo jar. Bu fekkee maamul ma dafa laaf nakira, kenn wur koo jar. Mu ñeent yi mu des ñaar. Mooy bu fekkee maamul ma dafa am alif ak laam, mën ngaa wax alxasanul xuluqi jar ko. Bu fekkee maamul ma dafa laaf lu am alif ak laam, mën nañ koo jar ne xuluqil abi. Waaye mënoo wax ne alxasanu wajhihi baaxut, alxasanu wajhi xulaamihi baaxut, alxasanu wajhin baaxut, alxasanu wajhi abin baaxut. Kon ñeent yi nga xam ne mooy juróom-benni anam yiñ la mayoon, ñaari baax na, te mooy su amee alif ak laam wala mu laaf lu am alif ak laam ci barabu jar, su boobaa maamul yajuusu an yakuna majruuran. Bu dul lool nag yajuusu ar rafu wa nasbu, walakin al jar la yajuus fi hadihi al xaala. Hada wa billahi tawfiq, wa aqifu bi hada al qadar wa naktafi bi hada al qadar, wa shukran ala kulli xaal li jamii talaba wa lil mustamiin, wa shukran jasilan ala kulli xaal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Moo tax sax mawaani yi la Ibnu Malik di jublu ci wala tajrur biha maa al suman min alxalaa. Moo tax mu ne wala tajrur, bul jar, biha ak sifa si, maa al mu ànd ak al, suman ba ab isim min boo xam ne xalaa mucc na min al ci al. Maanaam bul jar ak sifa si ci ism boo xam ne, maanaam bul jar ak sifa si ci bopp ci ism boo xam ne amul al. Maanaam sifa si daal bu amee al, ismu bi nga xamante ne bi mooy maamulam, kooku bu fekkee amul al, laaful loo am al. Moo tax mu ne wa min idaafatin li taaliha wa ma lam yaxlu fa huwa bil jawaasi wasima. Su boobaa moom dëgganul, comme li ma joxoon misaal léegi rek. Waaye bu fekkee am na al wala mu laaf loo am al, su boobaa dagan na. Loolu nag ajuwul ci buntu sifaat, waaye nag ci buntu al idaafa lay aju.